Yu nekk ci Sénégal yu taqaloo.
Takkaloo te benn andu ci ak moom amul, te amut fu ñu la fa mën a demande dafa parrainage, amut fii Sénégal.
D'accord.
Amul. Xanaa kay benn côté, mais fii Dakar gi fañ ko doon defee, Dakar gépp laa la wax, mënoo ko fee am.
Ban côté?
Dakar laa la wax, Dakar gépp mënoo ko fee am, waaw.
Dakar daal moom.
Dakar gépp mënoo ko fee am, man maa la wax lii.
D'accord.
Dakar gii mënoo fi am ñetti kër yu takkaloo te amut ku la mën a toggal añ ak reer, nga yendu këram di parrainer nit ñi.
Mais njàpp gi tamit.
Parce que yow nit ñi, parrainage lan nga ci dégg ji bi? Am ma neexal la nga parrainé ma. Kaay ma neexal la nga parrainé ma. Boo joxul, boo mën mu la mën da jox xaalis it, neexal la nga parrainé ma. Ban parrainage ngay gis? Kuy parrainé da ngay rang, te boo rangee boo dikkee da ngay joxe door a parrainé. Foo ko mas a gis? Xam nga am loo xam ne lu performance la, loo xam ne nit ñi faaw ñu accepté ko, ndax xam nga ala ayuni naas laallahum yahtadun, am loo xam ne dana fàng ci bëti nit ñi. Kon ki ko xas gis mu tegu say bët nga apprécier ko, dara nekku ci, Yàlla ko dogal. Ku ne bëgg na ko nag. Ñaaw lu ne fàng kenn du ko jeex, te Yàlla moo ko dogal. Kon man ñooñi gis naa ni loolu képp ku ne Sénégal di parrainer ci turu Pastef wala nga koy def ci turu ba Ousmane Sonko mu sant la ko ci Bassirou Diomaye Faye, man de dama lay digal te da ko xelal. Bu dee ko dëkk Touba, man sama kër nga te walaa bal na pour ku ko bëgg a def, te maa lay jox añ di la jox reer. Waaw, bul dem foo xam ne dañ koy tudd Pastef.
Ndax ñoom
Bu doon 50 kuréel yu ko bëgg a def itam, dinaa leen séddale ci 50 patriote yu leen mën a yor. Te loolu ni ma ko fa ne la ko ñu bëri ma ne problème yooyu yéen mënu leen ko am, yéen patriote yi. Moo tax bu leen dugal seen bopp ci Ousmane Sonko ne woon na leen bàyyi leen di jàppalu seen bopp ci dul dara.
Waaw, jàpp gi tamit.
Parce que itam waaw, xam nga loolee problème bi, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu gisee bi mu dëkkee Makkatal Mukarrama ak i saxaabaam, amu fa benn problème, ba xëy mu xëy na man Yàllaa ma yónni, yenn ji nit ñi gëm ko. Léegi est-ce que gëm gi ñu gëm yonent bi, kenn war na leen cee dóor? Kenn war na leen cee dóor, mais dóor nañ leen ci di leen tëj ak a rey. Yonent bi mu sonnee daf ne dafa jël benn méthode, daal dina ne génn leen dëkk bi, ngeen seet ngeen def Xabasa, foofa amul problème, malgré foofa l'islam amu fa, kuy gëm l'islam nekku fa, waaye ab chrétien nga fa boo xam ne moom du yàq pas-pasu kenn te day àtte dëgg di àtte maanu, dem leen fa. Parce que nit bu fekkee da ngaa ne ci barab yoo xam ne maam jëmmi loi dafa disparaître, kenn appliqué tu ko, jëmmi jaay doole moo fa nekk. Gis nga loolu dafa am nu ñu koy affronter. Ni nga affronter mooy da ngay jël sam xel teg di ci dox. Jël sam xel di ci teg di ci dox mooy.
Baaru di def lu leen métti te duñ ci mën dara.
Te duñ ok, da ngay toog di wax sa xalaat ni nga ko bëggee, da ngay wax ba jub dara ñu lay déglu. Bu ñu demee ba nga jub jenn wax sax, ñu ne am nañ waa ji nga defee ñu ne oh.
Di xaar naan bu ay bu koy wax.
Ay bu ko waxoon.
Bu ko waxee
xaw tuut mu wax ko lu ko tee wax. Noonu ngay def ngir maam li ngay wax moom lañ la bëgg a jàppee, waaye la ñuy xaar nga wax ko mooy dañuy am yoon pour bëgg la ca jàpp.
Da nga leen di njuuy daal.
Waaye la leen metti mooy li ngay wax.
Te fii daa mel ni fi mu toll nii pëccëxoo gu fi am rek ñu ne élection yi doo am de. Am déet.
Waaw, ah ok, xam nga élection yi moom Macky Sall bay boo muñ.
Muñ ci lan?
Te jàpp ci Yàlla. Xam nga les gars yi daan waayal naan ami yaa ngi dem te dem neexuma, fa nga jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jëm. Waaye Macky moom yaa ngi dem sa dem neex nañu. Waaw, loolu may wax ci Macky, yaa ngi dem sa dem neex nañu, waaw.
Ah, ñaanal yow Yàlla jublu fa rek.
En tout cas élection yi Waaw, loolu man sama yónnewu ci. Waaw, loolu moom sama yónnewu ci. Moom Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg.
Sëñ bi, ñaanal ko rek fu mu jublu yow Yàlla
sama téeméer xalaat, sama téeméer xalaatu ko. Waaw, parce que Macky daf maa war a da maa Waaw, te du ma ko baal kay, amul baaloo ko.
war a dalaa tooñ te baaloo ko. Ah déet sëñ baal.
Déedéet, déedéet.
Te tooy sëñ.
Wuy ma jibi. Nit ñi dee ci mois de mars ba tey ji.
Waaw, ñooñu dem.
Man de su ma ci amoon doom su man de jàpp ñenn ñi ci jàppe naa Ñii jàppe naa leen ne samay doom.
dafa fort de. Man de réew mii rek laa gis nit ay nit di faatu.
Te kenn du ko lijjanti.
Te du leen déranger. Man de jaaxal ma, man de jaaxal na.
Waaw, loolu nag mooy manque d'état de droit rek.
Xanaa sax xar bi ngay yar ca kër ga, boo xëyee sax mu gën a këndëng, sa yaram dina daw sax nga triste, wala nga koy yar ba pare war koo rey tabaski sax.
France gee day ko fa France gee da ko fa xoroñal am moo suñu jàpp.
Waaye nit tey faatu, kenn yoonu kenn nekk.
France gee ku fa xoroñal moo suñu jàpp la.
Man de
Amérique gee ku fay dawal ci yenn àll yi nga xam ne dañ ko forêt classée, am na rab yoo xam ne boo leen rayee ñu daal wuy ji yoon te daanañ la alamaan. Te fii ay nit ñoo fi dee, te nit ñooñu bu fekkoon ne xamuñ ku leen rey, waaye nañ fexe wër ki leen rey, parce que wër ki rey loolu lay jariñ.
Te bakkan yi dafa bëri de.
Ah waaw, dafa bëri ak ku leen mën a rey. Man même man bu ma leen reyee, war nañ koo dijjante ba xam ne maa leen rey.
Daanaka ci
Ak ku leen mën a
juróom fukk xalaatoon lu ñu waroon dekk deme deme.
Mais kenn rey kenn nit, Yàlla dafa ne benn nit boo ko reyee rey nga ñëpp.
Bakkan sax dafa fort.
Yàlla daana ku rey kenn rey nga ñëpp, te loolu idéologiquement nga dugal ko ci boppi nit ñi.
Duñ mel ni duñ déglu, duñ ci dégg kii boobu, te loolu la ñu war a jiital quoi.
Mais loolu Loolu mooy wax ji.
Bakkan yooyu faatu quoi.
Bala ngaa wax alal juñ yàq, waxal nit ki ñu rey, parce que alal ji ngay wax nit ko moom, te moom gi ko nit moom a tax nga jox ko dayo, wala alal ji moom gi ko nit moom moo tax nga jox ko dayo naan alali jàmbur ji, waaye jàmbur bi Yàlla bi nag.
Moo ma jaaxal.
Mu dee nit ñi toog di ko minimiser ak di ko foye. Man de wax dëgg Yàlla, ñi dee damaa jàpp na lenn ci ñoom dafa mel ni buñ tiiwoon sama doom rek wala sama jarbaat wala tiimoon sama rakk rek wala sama mag, ñii ñoo mag, ñii maa leen mag, malgré nit.
Sénégal kay ñëpp mbokk lañ. Ku ci faatu sax am nga ci.
Ñëpp ay bokk lañ. Léegi nag man loolu dafa oyoful ci man de. Alxuraan daf ni ku rey kenn nit rey nga àdduna bépp, te loolu de psychologiquement daa dugg ci boppi doomu aadama yi, parce que nag rey nit soo xoolee Nahel, wax naa ko, bañ rey France, français yi bañ ko reyee dañoo gis na ñoom ñëpp lañ rey, parce que ñoom ñëpp lañ rey. Ba ñu bàyyee na rey gi ñu rey Nahel mujjul fenn, ñoom buñ mën nañ leen rey sans problème, parce que jël nit di ko xool ba mu neex la mu jékki-jékki daanu dee, ñu jël yóbbu gendarmerie wala ñu jël yóbbu hôpital, ñu xam ne kii bal moo ko rey. Bal moom day luñ fàq ci garab, day mel day luñ naawee ci garab wala day du asamaan say taw. Bal boo gis mu dem nit a ko wàcc mu dem.
Loolu de dëgg.
Léegi nag
Pan de foo ko dégg moom dañoo bës.
Yàlla xam dañoo bës. Léegi nag man day jibi fii laa la koy waxe, di ko wax mboolem Sénégal ak kuy koo xam ne yéene nga ko wala mas ko def, sooy boo tuubal ko Yàlla tax ne Yàlla sax du la ko jéggal.
Waaw, fu
Parce que vie sa nit ba mu xool la nga xool nga ne ko tëll ba loolu moom jërul tuubal Yàlla, du lu Yàlla mën a jéggale. Jërul, déedéet, jërul tuub. Képp ku ko def say boo loo mën a naataa, loo mën a ndaataa tallax fi àdduna ba nga naataa tallax te xam ne dee moo la tey tàggu yërmande. Amul kuy rey nit ci tayeef dee di ci am mbégum Yàlla mënut a ne. Ñi rey di juum sax dañuy am ay sanction. Ñi rey, Yàlla nee na ku rey nit te juum defal nangam ak nangam, fa tahriiru raqaba. Waaye moo tax xam mi daan ne fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiihaa.
Ku rey te tey ko.
Ku rey te tay ko nee na sawara nga jëm te da nga fay dëkk. Xaalidan mooy béel lu béel loo xam du jeex, amul nekk ba yàgg ñu génn la de, nee da nga fay nekk, da nga fay ne complètement, yow dootoo fi jugati. Ku ko def du fi jugeeti. Ki ko def sax parfois mu am ay problème. Ci def loolu ñu goreel loo ko jaam, laaj ko lañ koy laaj ci diyee mu joxe ko. Ah, baa xam nga ne kooku sax bu demee bàmmeel danañ ko lijjanti. Loolu ay sanction la nii rek de.
Yàlla ñu Yàlla niital ñun.
Bu demee bàmmeel danañ ko lijjanti laa la wax. Ki rey te teyu ko laa la wax de. Ki fiir nit ci oto mu dee.
Nañ leen ñaanal.
Na sàkk sarax. Ki rey nit te teyu ko na sàkk sarax, na ñaan Yàlla na jéggalu, na tuub, ngir bu ëllëgee buñ koy lijjanti ak lijjanteem oyof. Loolu mën naa ne bu ëllëgee buñ koy lijjanti ak lijjanteem oyof, waaye kenn mënut a wax ba duñ ko lijjanti.
Dëgg la.
Waaye nag bu ko tuubalee Yàlla, lijjanti nga mën naa oyof. Waaye lu ñuy lijjantee, ndax Yàlla nee na Moussa illa an takuna jabaaran fil ardi, mooy ba muy dimbale xibtu yu boobu mbokkam ma far loxoom dal waa ji. Xam nga yonente daa bari doole. Laal ko ci pàdd nii far waa ji daanu dee.
Mu faatu.
Waa ji faatu. Xam nga lu Yàlla wax Moussa ne kon li ngay doon doon yonent, doon doon sama xarit, te ko doon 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 tooñ di xeex ak sa mbokk ngay àtte, bis bu fekkoon ne ma sama sant benn bis dinaa la ko topp, dinaa la ko topp te du ma la ko jégal. Loolu ko Yàlla wax. Waaw, te problème bi mu am mooy bu ëllëgee bu nit ñi naan nafsi, yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima, bu nit ñi dikkee nag demal ci Yàlla nga ñaanal mu yërëm, danaan du ma fa dem parce que maa rayoon nit te xaw ma ndax bàyyi na mu seddam déet. Moussa mooy wax lii de. Moussa taal na ko fa in istaxara makaanahu fa sawfa taraani falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqa. Moom dong moo ko am ci yonente yi alayhi salaatu wasalaam. Wa kallama Allaahu Moussa takliiman, ginnaaw moom Rasulullah rek ñoo ko am, Yàlla wax ak ñoom. Te moo ne mi ngi am problème yi ba tey. Kon nag ngeen defe na daal nit ñi moom dañuy dee nii gratuitement, malgré nag man li may wax sax gëmu leen ko parce que itteelu leen, ndax xatama ndax xol bu yàqu moom yàqu na. Yàlla dafa ne nit dinañ yàq xolam ba du ci jàpp lu du ci jàpp dëgg, danañ yàq noppam ba du ci jàpp dëgg, yàq aw làmmiñ ba du ci wax dëgg. Dañ ne xatama alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gisaawa waaw ba lahum azaabun aziim. Yàlla da koy wax de, waaye ba wax ak ñoom nii dañ lay reetaan. Waaraatiwuma, xuppeewuma, dama leen di wax ne leen maa fa jazaa'u man fa'ala misla maa fa'altum, lii mooy fay ak li ngeen def ne bu ëllëgee dina am, amul werante. Te am na ci ñooñu itam fii bala ñoo dee danañ ko gis, lu ñuy gis ci seen ak njaboot. Yàlla du bàyyi ay dem ci bàmmeel yi de, parce que bàmmeel deux ma ko wax gaa yi ba taay, gaa yi bu leen toog di leen waar, jëru ko. Gis nga sëriñ daara yii nii ñu mel ni man ne ci rajo bi ak télé bi di wax seen mu ne gaa yi bu leen leen waar. Gaa yi del comparer actualité ak alxuraan pare ci, parce que waaraate gëmuñu ko, gëmuñu waaraate. Boo koy def sax moom dañuy gën a motivé ci liñ, ndax dañ naan ñi bàyyee nañu terrain bi leen neex def. Del motivé nit ñi ñuy am position de jàkkaarloo ak ñoom ngir liñ bëgg a def ci lu dul yoon bañ ko def. Fi ne taxaw naa nit ñi ñii liñ bëgg a def bu leen ci bañ dara ba mu sotti, ah. Moom lañ gën a ragal ci maanaam Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu moom garaawut ci ñoom.
D'accord.
Moo tax man.
Sëñ bi, waaw.
Li nga wax nii ci Fulbert Sambou, li nga wax nii ci soxnaam ndeysaan ki naan dañoo dagg pension xale yi, loolu daal aussi état bu ko defee day yàq dara.
Parce que lu mu jublu ci dagg ki, lu mu ci jublu? Lu mu jublu ci dagg ki? Lu mu ci jublu?
Mais sëñ bi, ci jamono jooju ñuy wax ay waxi parrainage, tax ñu jàppoon tey ji ñett ci ay membres du Pastef, ay xaritu Diomaye Faye yu.